Salaamaaleykum téléspectateur bu internet bu inforewmi.com. Mbokk yi, mu mel ni itam ñu ngi dellu siwaat seen jotaay bu am solo bile, seen jotaay bi nga xam ne daañu ci waxtaan lenn ci wàllu yi nga xamante ay poñ ci wàllu xam-xam di asrar, waaye itam ci wàllum pajum cosaan. Mbokk yi, mu mel ni itam tey ñu ngi fii ci diwaanu bërëb bu sell bi itam di Touba Mbacké, ñëw fii itam fekk si fi nga xam ne moo di Sëriñ Bara Amina. Ñu ngi koy nuyuwaat bu baax, di ko santaat bu baax a baax. Sang bi, sëñ Bara, ñu ngi la wax asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Bismillahi rahmaani rahim. Tàggu naa Yàlla, tàggu yonent bi. Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi jàmm, rahmaani jàmm, rahimi jàmm, kubitoo kama kubita lasina min xablihim. Jàppal ma juróom-ñaari bëti inde, ñetti tànki cin, bu mu baax, bu mu suus, bu mu yëngu, te fii ak néewul wuyaa yooyu bu ko teggi, teggil ma teg ci ak tëbul teg ci nit, doomi rab ak jinne, caatum dëmm. Jërëjëf.
Ah, kooku mooy Sëriñ Bara Amina, tabarkalla, moom la ñu fekk si diwaanu Touba Mbacké, di bërëb bu sell bi ci Daaru Xuddoos. Sëñ Bara, li nga nuyoo noonu moom xaw na maa jaaxal. Li ngay wax noonu wàllum jat la way la itam balaa ngay tàmbalee dañ la koy wax lu am déet?
Waaw, loolu wàllum jat la, ndax bala ñuy def dara, loolu rab yi ak kii ñoom ñoo ñu koy digal ñu di ko def. Loolu moo waral lu ñuy tàmbali rek ci àddina, loolu la ñuy tàmbalee, te loolu mën nañ cee def lu ne ci àddina nag. Waaw, loolu moo tax.
Sëñ Bara Amina, lan moo la dugal ci wàllu paj bi? Dégg nañ sëñ Bara Amina, daañ ci ñëwaat ci wàllu li nga xam ne moo di jagle ci wàllu rab. Bëgg nañ wax lan moo la ci dugal, way juree ci nekkoon way illaa itam dañu laa jox ndigal nga war koo dox.
Waaw, maanaam loo gis rek am na ñu koy def te xamun dayo bi. Ñun nag li nu ci dugal mooy dañu ko donn, mu nekk ci suñu deret. Nga xamante ni bii suñ maam yi nga xam ne ñoo féete ci wàllu baay, maam yi féete ci wàllu yaay, dañ ko daan def. Nga xam ne rab moom amun ci dendandoo. Waaye li nga xam ni moo waral ngeen ñëw fi mooy danoo jot ndigal ci Serigne Galas Amina Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke Falilu. Ñu toog ci sunu ruq. Nit nag fu mu toog ci ruqam ba am fa kër guy jar 30 million nangam, am fa oto buy jar 10 million nangam, mën na faa nekk ba dee te suñ borom dana ko dimbale. Waaye nag sëñ benn woo ñu ñëw, mu ne ñu génnal ci biti nga xettali jaam ñi, ndax nit ñi sonn nañ. Te kenn ku nekk yaa ngi fi, naxekat yi bari nan, ñiy def te mënuñ li ñuy def bari nan. Ndigal loolu yi nag moo waral ngeen bàyyi ko Ndakaaru ñëw fii ngir nu mën a wax ak jaam ñi, mën a wax ak doomu aadama yi. Cheikh Abdoul Karim Mbacke moom Cheikh Modou Aïssa moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, borom rekk de yi, yëkkati piliyaan bu ko Cheikh Sidiel Muxtaar jox ma ak mbubb ni ma toog ci dollee faj aajoy jaam ñi. Loolu moo waral ñu bëgg jaam ñëpp jote ci, ñu xeetali jaam ñëpp. Waaye ñun lépp lu nit di am rek, asgor di am, suñ borom defal nañu ko jiitu ngeen fii ñëw. Waaw.
Ah, yaakaar naa mbokk yi leer na. Sëñ Bara Amina, dégg ngeen ci li mu wax, muy bunt boo xam ne tey fas yéene nañu am ak moom jotaay. Ñu bëgg itam ngeen bàyyi ñu xel bu baax a baax, yéen téléspectateur bu internet bu inforewmi.com. Sëriñ Bara Amina, mu mel ni ci wàllu jagle da nga ne rab moom amoo ci dendandoo, te rab ak ni mu doyee waar ak ni mu bëree pexe ak caay-caay gi ne ci moom, nga ne yow loolu moom amoo ci dendandoo, loolu foo ko teg?
Waaw, xam nga rab nit ñi dañ cee bàyyiwut xel, waaye Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum daf ni woon jinne yi bari nañ ci réew mi, kasetam yi mi ngi fi ñu di ko dégg. Nee na bu njëkk dañ daan jaar ci buntu néeg yi di ko ubbi di ci jaar, léegi nag dañuy bëtt miir yi di ci dugg, dañuy toogandoog yow, di lekkandoog yow, di la yàqal, te rab te ñoom dañoo mën a tooñ. Waaye Yàlla jagleel na ma jagleel goo xam ni képp ku rab mën a jàpp ak koo mën a doon, ma jël sama loxo bii, salaali Muhammad wa laali Muhammad, mbamburaan mburo seli mbambulaan mi ci gajang jalaxay gi si giraat ci nganum laax na ma jol fa tuko bere bere lakka ma sa njàmb tuko bere bere xanda ma sa njàmb su ma lëkk su ma lëkk déen, tifli ko ci sama digg loxo bi, teg ko ci sa digg bopp. Rab wi da nga koy gis muy daw di dem yoonam. Te def naa ko ñu defal naa ko ñu baree bari ñu teg ci seen bët, te ñoom ñëpp a ngi dund te mën nañ koo seede. Rab moom wax dëgg Yàlla awma ci dendandoo, awma ci ndax dama koo xam. Ndax rab dafa am gétt, te nit ki bala nga koo fajar rabam xam gën gétt la bokk, xam rab woowu lan la bëgg, xam fu mu nekk, nga mën a jël rab woowu, da nga koy dàq muy daw ba dugg ci géej. Ndax li nga koy booleel day mel ni dangaa jël kaani sotti ko ko, te ku ñaq nga sotti ko kaani, yaram wa dootu taxaw, day daw, géej rek a koy mën a saafara. Waaw.
Waaw, sëñ Mouhamadou Lamine, sëñ Bara Amina, yaa ngi wax lu doy waar. Nag léeg-léeg nag dafa am ay xam ne ay ponkal lañu, dafa am ñoo xam ne ay élèves lañu, première étape, deuxième, waaye da ngay gis nag ay kàngam yoo xam ne génnuñu. Te nag léeg-léeg nag nga jëflanteel ñoo xamante dëgg-dëgg moom dañ naan la am nga ci bés moom. Yow moom, ndax yow amoo ak rab bu mu mënta doon moom nangu ngaa dékku borom bu ñëwee?
Rab wu mu mën a doon ci àddina danaa ko dékku, ndax dama koo xam. Mbir nag boo ko xamee dootoo ko ragal, doo ci am frontière. Koo gis mu naan rab wu ndaw ak wu mag rek, dafa fekk ni moom xamul rab mooy lan. Waaye boo xamee fa nga koy jaar, xam gétt gam bokk, xam waxtu wa muy génn, xam fa muy naaneeg fa muy yendu, loola rab du la jaaxal. Moo tax rab moom faja naa ko nu ne.
Mais dafa am soxna soo xam ni sax lii def sama xel dafa ñëw léegi, mu am ci jafe-jafe nag. Xanaa kooku tey moom bu la déggee dana xelam dina war a mën a dal, ndax nee na moom xol bi daanaka dafa, maanaam rab bi dafa frankulaay ci xolam, maanaam mënul bëgg doomu aadama, xëy na wala mu bëgg war a bëgg borom kër day jafe ci moom. Maanaam dina ñu may dañ koy fekk si, dañ koy gane si, ñu bari day gis ñu baax, waaye wax fa dëgg Yàlla bëgg moom la mënul bëgg.
Waa rab looloo gën a tuuti ci li muy def, parce que day toog ci sa kontóoru xol bi, muy bax, muy weñax, mu mel ni da ngay faral di tiit, mu di ko muy tàng yaram bi. Rab li muy def looloo ci gën a tuuti, waaye bis bu Yàlla dogalee bañ toog ak képp koo xamante ni bii am nga rab moom, bu soobee sunu Borom lan lay defal, dañ koy daal di def fi nga toog sur le sang mu saafarawu. Bu fekkente ni bii da ngaa nekk feneen ba mënuñoo gisee, jëlal téléphone bi, woo ma téléphone, ma jat li may jat, tari li may tari, ne la tegal téléphone bi ci digg bopp bi, rab bi danaan pëccët dem yoonam, dootu ko daanu. Loolu moo gën a gaaw, dootu ko daanu.
Waaw sëñ Bara, loolu moom des ko xel ndax dina ko mën nangu, ndax li ngay wax ni naam am na ñoo xam ne bu ñu xamee fa ngay waxee dañ ko dégg, waaye ñi nga xam ne xëy na xam nañ dayoo rab fi mu toll ak ni mu doyee waar, li nga wax ci téléphone rek mu mën a génn ci doomu aadama bi tamit, loolu moom.
Yàlla ay mayam moo ëpp suuf yi, moo ëpp maanaam duusi géej gi, ëpp fepp suuf yi, te da koy maye rek, te dañu ñaan leen ma, ma may leen. Kon nan xam ne suñ Borom lépp lu mu fi indi, indi na la koy saafara. Waaye loolu moom moo ko def ci suñu deret, ñu donn ko ci suñu ay maam, ndax ñun suñu ab ndaam Abdourahman Lo mooy suñu maam, te ku juddu ci Mbàkke moo la jàngal. Kon amul dara lu nu jaaxal ci rab wala yu demee noonu. Loolu moom ak ku mën a doon, boo indi woon léegi kuy say fii, ma jógloo ko léegi mu jóg dem yoonam.
Kuy say ma xam nga maa ngi ñëw ci buntu boobu. Fa laa doon jëm, xam naa nga jiitu ma fa, waaye tamit benn la ba léegi. Lañu doon gis ay jamono élèves yi di daanu, soxna yi di daanu ay jamono ci l'école yi, mais loolu dañu demoon ba ñëpp jaaxle, xamatuñ fu ñu jëm. Loolu ban tegtal nga ci am? Te ñooñu itam, ndax ñooñu tamit boo tax duggoon ci l'école ba mën ngaa jugloo ña fa tëdd?
Loolu amul werante. Booba moom sëñ Baaraa nga Tuubaa ci ruqam rek toog, ña ko xam rek di ñëw muy faj seen aajo. Waaye képp koo xamante ni bii tëdd nga wala ñu ni fii raba fi dëkk, ma teg fa sama tànk bi, rab dana fa jóge daw te dootu fa dellu si. Waaw, loolu moom awma ci maslaa moom, muy kër, muy oto, muy école, muy fu mu mën a doon, ñu ni fii raba fi nekk wala ñu yore raba fi nekk, bu ma fa tegee sama tànk bi def la may def, rab dana ni pëccët daw te dootu fa dellu si.
Tabarkalla sëñ Bara Amina, falaa balaa maa tëj ci buntu boobu, ndax lii moom dafa naroon ndar képp jotaay bi, xam naa naa ci gën a yaatalaat itam. Xam naa dina am jëmmi jamono yoo xam dañ dugg fa nga xamante tey fa ngay mën a yaatalee di faj, maanaam mbiru askanu jaam yi fi nga koy fas faje incha Allah. Sëñ Bara, ni ma ko faral di waxee rek, ki nga xam ne tey day faral di daanu, léeg-léeg nga dégg nag ñu ne la rabu cosaan dafa am ak rab bi nga xam ni xëy na daf laa dugg xëy na ba ngay ndaw. Lan moo leen wutalee? Ndax loolu tamit teggi ko ci ñoom ñaar yëpp tamit benn benn yoon wi la?
Waaw, xam nga ñoom ñaar kenn ku nekk ak nin koy tegee, ndax rab wi nga xam ne cosaan la moom day ñëw Tuuba sangu ca la fa nekk. Kooku bu sangoo, rab wi dana ko bàyyi. Bu fekkee dafa yoroone xamb, moom xambam yooyu danañ fexe ba dootu ko jëfandikoo. Waaye rab wi itam dootu ko daaneel. Rab wi dootu ko daaneel, ndax xam na li ñuy def ak nin koy defee, ba buñ ko defee rab wi dana ko bàyyi tout tranquille. Parce que bari na ñu toog di yor alal muy dem, raba leen di yàqal, ñu ni dañ leen a liggéey. Bari na ñoo xamante ni bii góor gu ni salaamaaleykum ñu dàq la. Bari na góor ñoo xamante ni bii itam mënuñoo am jabar te ñu ngi ak ay millions yor lu dul jeex. Loolu rab moo leen koy def. Waaye rab bu ci nekk rek bu ñëwee danaan xam cosaanam, xam géttam, xam fam bokk, xam na muy génne, xam waxtu wa muy génn, lan lay def. Loo boo ko defee, bu soobee sunu Borom da nga tàggoog rab définitivement.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Bara Amina. Xam naa loolu rek danañ ci amaat beneen jotaay bu gën a yaatu. Ñëw ci wàllu mbayre. Mbayre ki doomu aadama, bayre dafa nekk loo xam ne lu baax la. Am na ñoo xam ne xëy na ni ma koy faral di waxee ay mborom ndombal tànk lañ, waaye mën nañ dugg ci jotaay ba génn, kenn du leen ràññee. Wàllu mbayre ak ci diggante tamit njënd ak njaay.
Bayre dafa am ay façon yu bari te bokkul, parce que am na bayre yoo xam ne dañ lay tudd di la diw diwee te deesu la jox dara. Am na bayre yoo xam ni dañ lay tudd ba noppi di la jox xaalis. Waaye buñ la defalee liñ lay defal, defal la càngat bi bin lay càngatal, boo àndoon ak junniy nit nga féete ca ginnaaw, ñëpp féete ci kanam itam, yow la ñuy tudd. Ñoom diwa ngi ñëw rek ngay dégg. Waaye bayre moom yor nañ ci xeeti bayre yoo xamante ni bii képp kuñ ko defal, muy bayre place kuy jaay, muy képp kuy way, wala képp kuy jàng, wala képp ku nekk ci mbooloo bëgg ñu dégg la, buñ ko defee bu soobee sunu Borom da nga siiw fépp ci àddina bi, fu ne da nga fa dem incha Allah.
Sëñ Bara, ñëw ci wàllu nopp. Nopp ci diggante ñaari way dencante, da nga koy faral di dégg. Léeg-léeg nga gis koo xam danaan la damaa bëgg soxna si kat, bëgg nga noobal ma ko. Waaye itam wala itam nga gis soxna si ne damaa bëgg waa jile, bëgguma mu rëcc ma. Ndax kooku da nga koy nopp? Wàllu nopp boobu da nga ciy dox?
Waaw, noob moom dañ ciy dox bu baax a baax a baax a baax. Waaye dafa am noob yoo xamante ni bii Jigéen juy doog a amub taaw, taaw bi di xale bu góor, mu di ko nàmpal ca meew moom yi mu koy nàmpal, ca la ñuy defar noob ga. Noob ga nag duñ ko defal koo xamante ni bii nëroo takk ki ngay àndal, ndax bàkkaar ba duñu ko gàddu. Waaye bu dee ndaw soo xamante ni bii boroom këram daa takk keneen, bandone ko ci faratas Yàlla ak sunnas Muhammad, bu ñëwee buñ ko ko defalee, dee rek a leen di tàggale, dootu tàggoog moom. Bu dee góor gi nga xamante ni bii dafa am soxna, def ci alalam, soxna sa di ko mbiloo mbaccoo, bu ñëwee buñ ko ko defalee, soxna sa dana ni nuut te dootul génn, te dana bëgg muy dem ci ay xew ci ay mbokkam, waaye soxna sa dootul génn dem fenn. Waaw, loolu nag moom duñ ko defal koo xamante ni bii da ngay kii, wala kin koy defal da lay wér ni ki nga koy def da nga koy takk, ndax buñ ko defee dee rek a leen di tàggale. Kon kun koy defal rek dañ lay laaj ba xam ki nga koy def bëgg nga ko wala bëggoo ko. Waaw, loolu moom Yàlla may nañu ci bu baax a baax a baax a baax a baax ci wàllu góor ak jigéen, sëy bu yëngu, wàllu famille bu yëngu. Loolu moom lépp luñ ci def suñ borom dana ko barkeel. Waaw.
Jërëjëf sëñ Bara Amina. Moom mbokk yi di leen fàttali rek ci diwaanu Touba ba léegi rek, dégg ngeen ni mu ko waxee itam, am na ñoo xam ne yitte yu bëri yoo xam ne boo leen ko soxlaa ci moom, boo leen jokkoo ak moom, tabarkàlla, dina leen wax fi mu féetee ci biir Touba, fii ci Touba nag Daarul Xuddoos. Sëñ Bara Amina, ñu ñëw ci wàllu ki nga xamante ni tam ginnaaw ñu jógee foofu, damay ñëw ci wàllu jaaro bi. Dañuy faral di wax jaaro, jaaro, jaaro tamit bari na, waaye itam damay ragal ni man jaaro yi ngeen di joxe, ndax yi ngeen di takk moom ngeen di joxe, ndax gis naa tamit tabarkàlla moom yaa ngi ak jaaro.
Waaw, jaaro nag dafa bari te bokkul, ndax ñu bari ñu ngi wax jaaro waaye xamun jaaro, gis takk rek lañ ci am. Jaaro bala nga koo mën a defar, xam nga biddiw yi mi ngi doon 12 biddiw. Biddiw bu nekk da nga ñëw ñaari yoon ci bis bi, loolu day doon 24 biddiw. Bu dee 24 biddiw day tombe ak 24 heures de temps bi. Nit ku nekk bi ngay juddu am na biddiw bu wàcc nga tolloog moom. Faw nag nit ki bala nga koo defaral jaaro nga xam biddiw boobu ban biddiw la ak wan waxtu la wàcc, ci ngay mën a xamee waa ji li mu bëgg ak ban couleur la bëgg ak ban jaaro lay takk. Ndax nit a ngi takk jaaro bu wert te fekk wert da koy um, bu xonq la war a takk. Nit a ngi takk jaaro bu xonq fekk wert la war a takk, bee da koy um. Kon nag jaaro kun koy defal ku ne war na noo xam sa biddiw, xam sa tabia, xam sa cosaan, xam yow lan mooy sa couleur, ndax nit ku ne am nga couleur. Kon jaaro yi du jaaro yoo xam ne dañuy tëba tëb di ko jox nit mu di ko takk wala yooyu. Kun koy defal danaan la xool, xool sa biddiw, xool sa tabian, xool yow ban couleur mooy sa jaaro, ñu defal la ko. Ndax jaaro yi dafa am yu ci nekk yoo xamante ni bis boo ko takkee moom noppi noppi nga ci torox.
Moom jaaro yi?
Moom jaaro yii boo ko takkee noppi nga ci torox ba ilaa yawmi diini. Dan lay ñee waaye geesu la reetaan mukk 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 ci àddina. Loolu nag moom xam moo koy waral, waaye du jekki-jekki rek di def.
Jërëjëf. Waaw. Yaakaar naa li ma bëggoon wax moom gën nga ko leeral. Mbokk yi, nañ jëf ba noppi rek, nañ xam ba noppi daal di jëf. Ah, loolu nekk na loo xam lu am solo la. Sëñ Bara, bëri nañu ci wax ñi nga xam ne itam du ma ne xëy na jotaay bi am na ñoo xam ne xëy na ñu ngi ca bitim réew, seen xel yépp ngi fii, bàyyi fi njaboot, waaye nag li nga xam ne wàllum këyit nekk na ci ñoom loo xam ne lu wàllum jafe-jafe la. Sëñ Bara, ki am wàllum këyit moom naka nga mën a jëflanteeg moom ba mën a dellusiwaat ci biir réewam di dem di dellusi?
Waaw, ki nga xam ne daa nekk fii bëgg kayit di dem, kooku mën nañ koo defal mu ami kayit ci bu gaaw. Ki nga xam ne daa nekk bitim réew nag bëgg a gis ak njabootam, bëgg a ñibbisi, bis bu nu jokkoo bu soobee sunu borom, bu nu ko defalee liñ koy defal ci tàggum rammatu lan koy def mu jëfandikoo ko, waaye fu mu jaar dana ami kayit, fu mu jaar dana ami kayit.
Tàggum ramatu moom picc la xanaa?
Waaw, ramatu am picc la muy naaw, waaye buñ jëlee la ñuy jël ba def ko ca ba jox ko ko mu jëfandikoo ko, moom fu ko neex na déposé ay kayit, moom dana ami kayit ci bu gaaw ci kàttanuk sunu borom. Waaw, loolu moom dañ koy assuré, moom day ami kayit ci bu gaaw a gaaw a gaaw. Waaw.
Waaw, sëñ Bara, ñu ñëwaat tuuti ci wàllu ñaan. Ñaan boobu dañuy dugg si waat ci wàllu woowu. Léegi da ngay dégg ñu ne la alxuraan tabarkàlla nit ñi dañ ciy ñaanee di ci am résultat, waaye nag am na ñoo xam dañu naan la xam-xam bu ñuul dafa mel ni daal dañoo jàpp ne ñoom moom moo gën a gaaw. Foofu loo ñu siy wax?
Waaw, man ñaar yëpp laay ñaane, ndax mokkal naa alxuraan, jàng naa ko ba mokkal ko di ci ñaan, waaye damay ñaane ci xam-xam bu ñuul. Waaye xam-xam bu ñuul nekkul ni xam-xam bu ñuul bu bon la, ndax lépp luy sunguf wala muy reen wala muy fas xam-xam bu ñuul la. Te man damay fas, damay xànc, damay reen, damay sunguf, kon ci yëpp laay ñaane. Am na ci ñoo xam ne nag bu nu ñëwee ci man bëgg xam-xam bu ñuul ci laa leen di defal, am na ñoo xam ne bu nu bëggee alxuraan ci laa leen di ñaanal. Waaw, ndax ñëpp bokkuñ bëgg-bëgg, kenn ku ne boo ñëwee ak sa bëgg-bëgg rek ca lan lay fekk si, incha allahu rabbi.
Jërëjëf sëñ Bara Amina, mu mel ni laaj bi lay bëgg a mujjee ak yow tëjee suñu jotaay, ndax duñu doyaluñu, xam naa daañu jox jëmmi jamono yeneen jotaay. Ñu ñëw ci wàllu tële néew muy ngóora, ñi nga xamante ni daanaka réseau mënatuñ koy am dara, maanaam batterie vide, amatuñu lenn la ñu mën a mënatuñ ci lenn. Ñooñu lan nga leen wax, ndax kër yu bari tas nañ?
Waa, ñooñu moom dama leen a jëlale, waaye ki nga xam ne dafa yoom sax bu ñëwee moom dama koy faj ci diir bu néew a néew. Ki nga xam ne dafa yoom, bu ñëwee diir bu néew dama koy faj.
Waaw sëñ bi, loolu moom ñu bëri ñeme wuñ koo jël de.
Man jël naa loolu. Ki nga xam ne dafa ñëw diir bu néew, bu ñëwee ci yoom dama koy faj, waxuma laa tële. Képp koo xam ne yor nga soxna te mënaloo ko dara, wala boo demee ci moom doo àgg ci moom. Am na ñoo xamante ni bii dañuy dem bay tëdd ak seen soxna far daanu. Am na ci ñoo xamante ni bii dañuy jub seen soxna far lan yoroon wàcc. Bu ñëwee ci man, bu ma ko joxee sama garab rapidement, ci guddi gi mu ko njëkk a jëfandikoo ci lay yëgee boppam nu mu musta yëgee boppam ci kaw suuf ba mu juddoo ba léegi.
Waaw, man li ma jaaxal, am na ñoo xam ni dañ koy def jooni jooni rek, bés boobu rek nga koy mën, waaye nag dañoo bëgg loo xam ne lii moom, loo xamante ni moom li jotaat boppam na mu ko waree daal. Am na ñoo xam ne bés boobu rek bu ñu soxlaa seen bopp rek, après bés boobu jeex na. Ndax yooyu ngay joxe?
Déedéet, xam nga kii faj yoom dafa dépassé jox la ci génn guddi. Ndax man sama maam da daan nit da daan jóge ci réew ya ñëw yoom, mu toog këram ba Yàlla defal ko jàmm te du yàgg, 3 fan rek nga dem ñibbi. Boo demee kooku nga xam ne nag dafa yoom, xam nga kon ki tële jërul di wax. Ki tële buñ ko joxee leen koy jox Abaan Mansoura, moom day dem ak moom, day dem ak moom, dootu tële ci àddina, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Bara Amina. Mbokk yi ci diwaanu Touba Mbacké, fii ci Touba Darou Khoudoss, mbokk yi, mel ne li ñu jagleloon ci waxtu daal dinay jot. Mbokk yi, xanaa rek dañ koy jox mu tàggatoo, bu ko defee rek ñu yëkkati jotaay ba jëmmi jamono. Sëñ Bara Amina, looy tàggatoo askanu téléspectateur bu internet bu info rewmi.com?
Di leen ñaanal jàmm, di wax ni sittikum matikum jaabikum jaabaatikum, ñi ngi ñaanal ñëpp jàmm. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, barkeb sëñ Touba. Jërëjëf.
Jërëjëf mbokk yi, di ko nuyuwaat bu baax a baax di sëriñ Bara Amina. Mbokk yi, ñaan Allahu buur bi subhanahu wa taala doolee guddal fanam lool, doolee ko defal tawfiix ak taysir, defal ko najaaha, defal ko sax ren ci barke sëriñ Touba Xadim Rasul, mu yàgg lool di jëflanteeg askan wi itam, di ligganti seen i jafe-jafe. Ñu ngi ko koy ñaanal bu baax a baax, sunu borom yàggal ko fi. Mbokk yi, balaa ñoo def dara rek, ñoo ngi leen di jox numéro téléphone nag yi nga xam ne moom ngeen mën a jokkoo ak moom. Moo ngi noonu affiché ci écran bi. Numéro téléphone bi 77 la, 879 83 22, 77 879 83 22. Loolu mooy numéro Serigne Bara Amina. Mbokk yi, ñu ngi nuyuwaat mboolem équipe technique bu info rewmi.com. Ci wàllu caméra bi ñu ngi nuyuwaat bu baax a baax Baye Sidi, ñu ngi koy nuyuwaat bu baax a baax, di nuyuwaat ci wàllu réalisation bi ak montage bi Serigne Babacar Ndiaye Soda, soxna ki nga xam ne Mame Diarra Gueye, ñu ngi koy nuyu moom it bu baax a baax, soxna Khadija Taw ñu ngi koy nuyu, ak mboolem équipe technique bu info réew mi. Mbokk yi, ci wàllu présentation bi rek ngeen doon ànd ak seen mbokku taalibe bi Mouhamadou Lamine Muntaka. Mbokk yi, Yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla sa borom bi doole ñu defal jàmm. Dina wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ok, jërëjëf.